Salaamaaleykum, man la Mama Tall, immigré. Ñoo ngi fii buntu Air Sénégal. Li waral ñu dajaloo mooy ñoom dañu woote ne dañuy def ay vol de rapatriement. Te vol de rapatriement, buñ ko waxee ñun immigré yi te leeraluñ ñu, dañoo jàppoon ne ñun jàppale la boo xamante ne bii bon dañ koy def. Jàppale gi nag, sunu xaalis dana ci dugg. Mais actuellement nii, bu fekkee ne retour simple au niveau de l'Italie, ñu ngi la bindal 796 000 ci loo CFA, ci loo xam ne yaa ngi ko daan jëndee presque 230 000. Bu ñu exagéré ba exagéré, yaa ngi ko daan jëndee 250 000 francs CFA. Actuellement ni ñu wooñu ba ñu ñëw, vraiment ñu ne ñu 796 000, te loolu bokkul ak billet train bi nga xamante ne bii bon moom ngay présenté au niveau de l'aéroport pour bu dee da ngay def transit jóge France jëm Italie. Donc ça veut dire que affaire bi am na loo xam ne nii rax na ci loo xam ne lu ci bokkul.
Nañu bàyyi xel ni tamit billet bi li muy cher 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 cher, même suñu obligé ñu dagg billet bi ba pare, wóorul seen dem. Nañu bàyyi xel ci loolu bu baax, parce que ñii seen dara organisé wul. Dañ lay jaay billet ba pare, tardel la encore, nga tourné topp seen ginnaaw di daw. Mën nañ la ko jaay 780 000 wala ñu jaay la ko 1 million, mais date bi ñu la wax bu jotee, bu amee déplacement, duñ la woo téléphone ni la kët date bii ñu la joxoon dematuñu ci. Respecté wuñ seen i client, amuñu information. Te gis naa ñu bari ñoo xam ne loolu moo leen dal: dagg nañ billet bi, déplacé date bi, woowuñu sax seen clients yi téléphone ni leen kët date bi ñu la waxoon ni da ngay dem, dematoo ci, comme ni ko vol yëpp di defee.
Man personnellement maa ngi daggoon billet aller retour 530 euros. Donc tey bu ma bëggee ñibbi, ñu wax ma billet bi 1 million lay jar, munuma ko. Ça fait 4 mois maa ngi fii, maa ngi bàyyi samay doom, dama feebar, j'ai ma carte handicapé, mu ngi nii, mais médicament jeex na, amatuma médicament, maa ngi fii toog, munuma ñibbi. Bañu ma jënd billet, mais quand même 1 million, c'est trop, c'est trop si ay doomu sénégalais.
Li jiitu Covid bi, billet bi mi ngi nekkoon ci sur les 230, 250, 280. Teg nañ ci 500 000 francs CFA, qu'on soit clair. Tey on est plus de 5000 personnes yoo xam ne dañoo war a dem. Te nag dañ ne Air Sénégal nañ bàyyi ne suba am na, te ñii fi nekk bu subaa ñoo war a jëndaat Air Sénégal. Waaye tey buñ ñu pressé def ñu nii, suñ ko jëndee tey, nañ jàpp ne pour toute une vie dootuñu ko jënd.
On dirait que nekkuñu ay sénégalais. Donc ñun ñu ngi ñaan suñu ministre bi, di ñaan Macky Sall nañu dimbali ngir Yàlla war a suuli. Dañu bëgg a ñibbi, dellu suñu dëkk, dellu liggéeyi, ñëw indi Sénégal. Ñun lu ñu am yëpp, Sénégal moo ñu ko gënal. Lu ñu am, Sénégal moo ñu ko gënal. Lu ñu liggéey, Sénégal la ñuy indi. Chaque mois, xoolal li immigré yi di yónnee Sénégal.
Comme dimbali na transporteurs yi, dimbali na ñi nga xamante ne bii bon ñoom ñoo nekk ci mbéy meeg ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, lépp nit ñi xam nañ ko. Mais na jublu nañ ci ñun ñi nga xam ne on est des pères de famille ñëw Sénégal. Ñii dañ fee am seeni entreprise, ñii ñëwoon fi pour seen njaboot, ñii boot ay famille entière, ñii boot ñaari famille, ñii boot ñetti famille, ñii boot ñeenti famille. Ñu ñëw fii, am na ñoo xam ne def nañ fi 2 mois wala 3 mois, tey une semaine lañ fi waroon def. Ñooñu tey boo leen laajee 796 000 pour nga dem Italie, loolu dafa ñaaw.
Moi, je trouve que mon pays va mal. Franchement, mon pays va mal.
Donc dans ce cas là ñun ñu yaakaar ne buñ nee Air Sénégal muy sunu Air, ñu tuddee ko Sénégal di sunu gaal, ñun ñu war a dugg ci gaal gi dem. Gaal gi mooy Air Sénégal gi ñu gis. Kon tey am naa ñun am nañu ñaawlu, am nañu lu ñu déplorer, am nañu lu ñu metti. Amuñu lu ñu metti ci Sénégal de, parce que sunu dëkk la, mais dañoo am lu ñu metti ci compagnie Air Sénégal. Te loolu yaakaar naa ne gars yi yëpp mën nañ koo gis ak li nga xam ne mooy feebar bi. Man takkuma sama masque parce que li may wax nëbbuma ko, moo tax takkuma sama masque. Xool leen nit ñu dajalee fii, dañ ne dañoo am pandémie. Yaakaar naa ne lii la président Macky Sall su ko gisee, te nga xam ne diaspora bi yëpp dañoo dajale woon topp ci ginnaawam tey ba ñu egsi fii, te moom xam nañ ñun li ñuy wax.